En tout cas, waaye du ci génn nag, Macky Sall ak équipe boobu ñoo ko diggee woon, ñu ngi xaar donte ñu ne kees yi fekkuñ fa dara. Nañu jël roplaan yi rek ci wëri koppar.
Dëgg la, loolu nag mooy tax ñu desandi ak gouvernement bi mu amalee premier conseil des ministres am tey. Ñoom nag ñu fas yéene dem, ni nga ko waxee léegi nii, ci li nga xam ne mooy xalaat ak bëgg-bëggu population yi. Ki ko xam ne nag mooy Mor Ngom, moom mooy ministre infrastructure ak équipement. Gannaaw ba ñu amalee tey seen ndaje bu njëkk, ñu déglu ko ci micro Adiya Talla ak Ababacar Camara.
Gouvernement bi moom ci boppam moo ko wax na nekk ay ndaw réew mi, maanaam ñun dañu war a jóg lépp loo xam ne ni mooy soxla réew mi, ñu taxaw ci faj ko ba nga xam ne ni li ñu seq demoon ci réew mi, wër leen, wax leen, déglu seeni soxla, wax leen, ñaan leen seen kàddu, ñu jox ñu ko. Tey waruñu xaar ñoom ba ñu jëppi ñi, dañu war a taxaw liggéey ànd ak ñoom ba ñëpp xam ne taxaw nañ liggéey pour soppi Sénégal.
Alaaji Assane, mu mel ni ci wàllu woowu ngay desandi ak mbokk téléspectateurs yi.
Maanaam conseil des ministres bu njëkk ca palais ba. Donte man ak yow newuñ fa woon.
Déedéet.
25 ministres yu Macky Sall, Mame Fatou, ñoom teew nañ fa bu njëkk seenam ndaje ci njiital premier ministre Abdoul Mbaye, président naka noonu Macky Sall. Ñoom ñëpp nag defaru ba jekk, fas nañu yéene mission bi ñu leen dénk ak kóolute ga ca laxasu ñu daal di wàccu ak moom. Adiyo Talla, Ababacar Camara.
Conseil des ministres bu jiitu ci nguuru Macky Sall njiitu réew. Coppite yu bees la nguur gi indi, muy ci limu ministre yi ak seeni doxalin. Ñenn ñi bokk ci ñaari gouvernement yi ñëpp dëggal nañu li ni mel.
Fi mu ne soo jëlee 25 ministre boole leen, liggéey bu rafet la ñuy mën a def ndax barewuñu, dinañ mën a wax wax bu clair, mën nañ dégloonte. Te itam président Macky Sall ci li ñuy commencé la ñu wax wax yu leer, nee na dañu fi nekk ngir liggéeyal askan wi, nekkuñu fi pour liggéeyal suñu bopp. Te itam dafa bëgg lu ñu mënti def mu nekk lu leer.
Jëwriñ yu bees yi ñëpp rafetlu ci anam yu ñu amalee conseil des ministres bi. Ñu teg ci ñee ñoo ngi bàyyi xel rek ci li leen di xaar.
Xam-xam bi ak expérience bi mi ngi fi. Loolu donc yombala nañu liggéey bi. Et yaakaar nañu ne aussi jël na ay décisions yoo xam ne que bu ñu yeggee ba ci ngoon gi ba porte-parole di def conférence de presse ak communiqué bi, di ngeen gis ne que li ko yitteel mooy askan wi.
Ambiance bi neexoon na parce que ku nekk effectivement dafa bëggoon, mais en même temps xaw a am inquiétude tuuti ci situation bi. Balaa ñuy séparé wu, président bi ci boppam effectivement ci am na ay instructions yu mu joxe yi nga xam ne quand même dañu ko war a def très rapidement parce que situation réew mi dafa tollu diggante.
Équipe Abdoul Mbaye di jiitu gouvernement bi, ñiy jël seeni lenge xamal nañ ne door nañu liggéey bi. Ñi ci des nee nañu dara mënatul xaar, lépp jàmp, rawatina saafara jafe-jafe.